Ci lu gàtt li sëriñ bi waxoon bi muy yëgle wooteeg jumaa ji rek mooy li ci nekk. Yéene Sëriñ Saliou la woon jum amoon biñ ko joxee barab bi la amoon yéene tabax fi jumaa ju tol nii. Maire dëkk bi nag ñoo ko joxoon ci jamono yu yàgg, mais sax boobu nekkagul xalifa sëriñ bi, waaye mu amoon ci naali def ko jumaa. Am na sax ay kilifa yi diine yu mu ko bëggoon a jox, waaye ginnaaw bi ñooñu wan ko ne am nañ barab, mu ne kon nañ ko fi teg. Yéene jooyee nag moom la sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou doon àggale ba tey ji ko ci teg sa bët rek xam nga ne liggéey ji ni mu mel, ah noonu rek la ko sëriñ bi bëggee woon. Ku liggéey sëriñ bi nag ni ko sëriñ bi bëggee woon, ah nun taalibe bi yëpp ñu ngi ci biir. Waaw, ñu ngi ñaan ngërëmul Sëriñ Touba fekk na ci ak ngërëmul Sëriñ Saliou ak taalib yi fi teew ak ñi bëggoon a teew ñëpp rek, Sëriñ Touba defal ñu ci ngërëm. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ndax gis ngeen mbooloo mi ni mu toll, fenn fu ne mbooloo jóge na fa ngir teewi si julli gi. Te loolu dara warulu ko loolu rek xërte gu ñu am ci Sëriñ Touba ak xër gu ñu am ci Sëriñ Saliou, jëfam ak yéeneem, loolu rek moo tax mboolem taalibe bi yëpp teew si.
Barkala. Waaw kay sëriñ bi, xanaa rek mbooloo mi ni mu toll nii nga xam ni yegsi nañu. Plan bi ñu fekk ci jumaa ji, ndax mënoon nañoo xam xayma bi ak jamono yi ñu ko liggéey ci ñaata temps la?
Waaw, dafa mel ne liggéey bu gàtt gàtt lañ ko liggéey, ndax Sëriñ Saliou moo amoon yéene yi ñu tabax ko mu mel ne jumaay Njaareem. Plan jumaay Njaareem la waxoon nañ ko jëli def ko fi. Loola it ci jamono sëriñ bi bi ñu ko tàmbalee sottiwul, bi sëriñ bi ñëwee xam ne ak bëgg-bëggam la woon, loolu la daal di jëliwaat ñëw ñu yeesal ko. Nga xam ne day mel ne boo ko xoolee te xam jumaay Njaareem amu ci lu mu ci bàyyi ci dara. Liggéey bi nag diir bu néew a néew a néew lañ ko liggéey, ndax keroog biñ tegee xeer bi tàmbale ko ba ni ñu ko ubbee liggéey bi mës ta taxaw. Waaw, diggante bi mu fi taxawoon muy nuru lu taxaw li ñuy wax étude du sol, jumaa ji dana ko attan, suuf si dana ko attan, du ko attan, techniciens yi nekkoon ci loolu mooy lu toll ak weer bi mu fi taxawoon. Waaye bi ñëwee ba indi kayit yi ne mën naa doxal li ba ni ñu ko ubbee dara taxawu ci.
Barkala. Daañu ñu fekk ci yoonu murit itam ñu naan jumaa ju fi taxaw danañ ci dana addi bokki taalibe bi dinañ ci joxe seen addiya, te dégguñu benn yoon Serigne Cheikh ni jox leen ma addiya ma def ci jumaa.
Mosu koo woote, mosu koo woote. Li mu doon def rek mooy lu mu am def ci, lépp loo xam si ab taalibe bi jox na ko it mu def ko ci. Waaye mosu cee woote, mosul ne kenn damay tabax jumaa, mosul wax ne am na lu ma ci def. Keroog moom ko tàmbali daal li mu am tàmbali na ko ba ni mu àggee mos ta taxaw. Loolu daal lañ ci mën a seede.
Barkala. Waaw. Comme yaa yoroon liggéey bi nag, yow sa kàddu gu mujj ci sant gi ngay sant sa bokk yi la wuyu si.
Waaw, sant nañ ñooñu, ñoom seenu cant mi ngi nekk ci loxo sëñ Sidi, ndax sëñ Sidi mooy suñu kilifa ñun ñëpp, te moom la sëñ Cheikh tegaat liggéey bi ci loxoom, mu tegaat ko ci loxo xalif général des mourides, mu delloowaat ko ko. Kon kooku moom moo amee cant ñëpp. Ci sama kàddu ni ma woote lool, sama kàddu googu laay yaatal, xam ne kon mi ngi sant mboolem ko fi teew, mboolem taalibe bu fi teew, mboolem ko xam si amoon nga yéenee teew fi, sëñ bi mi ngi lay sant te de la gërëm te de ñaanal yiw wëpp mu fi def bu fi am.
سفدي.